أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jafami la nuyu na leen te di leen siyaar baax, seen xarit, seen soppi, seen mbokk taalibe Abdoulaye Sarr moo leen siyaar baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaar baax sëriñ Afia, jëwriñu kër gi ak ganam alaaji sëriñ mi nekk ci bunt bi, di siyaare bu baax Cheikh Ibrahima Dieng mi nga xam ne moom lañ dalaloon. Xam naa bala ñuy ñëw ci laaj ak yooyu rek, ñu seere ne nit biñ xëy na miinante gi yàggut lool, waaye nit ku baax, nit ku yaru, nit ku dal, nit ku teey, moom mooy li ñu xam ci moom, te yàlla rek tax ñu di ko wax, ndax jàpp naa ne téléphone ci la ñu xamante, te ba léegi nii ci téléphone la ñuy xamante, gisee gi amagut. Te jàpp naa ne nit lu newut ci moom mënu koo wane ci téléphone, te it mënul di lu ñuy tatone, mënul nekk na chaque jour loola ngay gis ca nit ki. Te saa buy wax da ngay suy waxtaan ak yow da ngay gis ne kii li muy wax nu mu ko mën a waaje rek ngir wax bi tegu ci kaw yoon rek mi ngi koy def, te loolu yar ak teggin moo ko mën a def ci nit. Fonk ko lool nag, ndax bëgg gi mu bëgg bis rek lépp rek sunu waay ju baax la wax dëgg yàlla, ndax comme ni ma ko waxee rek ci téléphone rek lañ miinante, waaye yar ak teggin moom wax dëgg yàlla lu ñu gis ci moom la, te nit mënul tatone loo xam ne lu nekkul ci moom tout le temps mu di ko wane. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax te di ko ñaanal lépp lu mu jublu rek suñu borom leeral ko, barkeb Seex Saaliw.
Ah, macha allah, Serigne Ibrahima am na solo. Boo nangoo kilifteef de moom nekk ak say mbokk moom daanaka moom loolu rek mooy àdduna, ndaxte boo bàyyee say mbokk ànd ak mbokki jàmbur te bu ñuy waxtaan dañ lay ber, dégg naa mag ñi di ko wax. Kon daal ñu ngi lay encouragé ci loolu, di am mbégte ak kontaante nag. Xam naa laaj yi moom Sëñ Afia laaj na li mu waroon a laaj, moo tax ñun amuñ luñ ciy laaj, waaye daal xam nañ ne daal ku baax nga. Comme noonu ko Sëriñ Afia waxee, vidéo yeeg Dia Family mariage yi fii am ak yëpp daal, xam naa ne ba ci mariage xew biñ mujj am sax daanaka vidéo yi yaakaar naa luñ la ci wax avant 5 minutes defar nga ko teg. Maa ngi koy def léegi rek, luñ la wax maa ngi koy def léegi daal moom xam naa ne mooy tontu bi. Buñ la waxee defal nangam maa ngi koy def léegi. Loolu moom ñu ngi la ciy ñaanal yàlla na suñ borom gën a yokk xiiwal yi bu baax a baax a baax, gën laa sàmm barke alquran. Waaw, ñu ngi déggante téléphone man ak yow, vocal ak yëpp ci sa wàllu liggéey, ci vidéo yeeg yu jëm ci audio yeeg yëpp. Waaye nag comme ni nga koy defaree moom macha allah, yow ak sëñ Abdoulaye Lo daal ñu ngi leen di sant daal, jërëjëf ak ñëpp nag ñuy teewloo ñuy participer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe Dia Family ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jéggulu gëj a dugg gi, xam naa problème téléphone la. Di nuyu sëñ Afia ak bokk yëpp, di rafetlu liggéey bi, ñu ngi koy topp bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci sunu doom, sunu taalibe, sunu rakk di Cheikh Ibrahima Dieng, ñu tuddee ko Baye Sooru Fall. Turandoom nekkoon ci taalibe yi mag yi àndoon ak Alaaji Sëriñ, ñoo xamoon ko bu baax a baax. Mel ne sëñ Ibrahima wax dëgg yàlla lii day firnde ne daara moom naka jekk rek dafay produire ay modèle yoo xam ne li nga xam ne mooy tarbiya islamiya, te mooy yar nit ki ci jikkoom, yar ko ci ruuxam, yar ko ci yaramam, ba mën a nekk citoyen bi gën ci citoyen yi. Ndax bu dee tubaab bon citoyen lay wax, waaye citoyen dëgg dëgg bu baax waaye ki nga xam dafa génn ci daara alquraanu karim. Yaakaar naa foofee nga wax ne fa la génne muy njàppundal, defe naa ne ak ña ko meññ muy Baye Mbay Kumba Jeng, ñu xam bu baax a baax, ak soxna Faati Gueye, mu jaar ci loxoy Baye Cheikh njàppundal, jaar ci loxoy ay doomam. Wax dëgg yàlla nii rek la mën a mel. Suñu xol sedd na bu baax a baax, suñu xel dal na, yéemu na lool lool it ci xam-xam bi ak ubbee gi ko yàlla ubbee. Waaye fatxu moom yàlla moo koy defal nit, mooy kasfu. Mel na Cheikh Ibrahima daal kasfu la ko yàlla defal ci mbir yi. Te suñu borom la wax ne ittaqullaha wa yuallimukumullah, bu ngeen ragale yàlla ca góorgóorlu rek yàlla moo leen di xamal sax lu ngeen xamutoon. Kon moom wax dëgg yàlla Dong la boo xam ne ña ko yaroon naxuñu ko, waaye moom it lan ko jàngaloon mokkal na ko, te it la taxoon waajuram yóbbu ko ci daara ja it wane na ko, wane na ko ci ay jaar-jaaram, wane na ko ci ay jikkoom, wane na ko ci léppam. Ci WhatsApp la doon déggante ci jamono addi yi ñëwoon na Daaru Salaam ba ma gis ko, waaye xam naa ne daal royukaay la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi saare mbokki jëfam yëpp, ñaan jàmm baax, saare suñu aafi jëf ganam sëñ Ibrahima Dieng. Ñu kontaan lool ci émission bi, am na solo ndeysaan. Ibrahima Dieng di ko baax lool ndeysaan, sëñ Abdoulaye Sarr waxee jiwul ma doon jàpp ne gi jàll rek, maa ngi moom ñoo bokk oto dem ak ñëw, maa ngi Mbaye Ndiaye, yaakaar naa gi jàll waaw. Yàlla ñu ngi ko ñaanal rek suñu borom barke lépp lu mu yënguti, barke njàpp ndal ak njël, Yàlla barke lépp la seen.
Cheikh Ibrahima dañu yéemu lool ci ndax at yi ni mu toll, ni mu néewee ci ay 1990, wax dëgg Yàlla ak réalisation yi muy réalisé ak niveau bi muy waxee, ku dégg Cheikh Ibrahima rek wax dëgg Yàlla, man ba ma koy doog a dégg sax damaa foog ni kii moom dafa jànge woon sax bitim réew ba ñëw, ndax wax dëgg Yàlla niveau bi muy waxee kàddu gi tegginu na, tege na ci xam-xam, te it ku ko dégg xam ne ku am niveau la, ku am culture la, ci culture lu am solo la ci doomu aadama. Mel ne fooy wut ak ndawam, fooy wut ak ndawam, nekkutoon ci daara ji di nekk dong boo xam ne doon ndaw di taxawaalu, waaye wax dëgg Yàlla mel na ne daal li ñu koy ñaanal rek daal mooy fan wu gudd, Yàlla musal ko ci bépp ndog, Yàlla taxawu ko bi yéene ñu am ci liggéeyal lislaam bi, rawatina yoon yi ñu bokk di yoonu murid, rawatina kër gi di Daaru Salaam, rawatina kër Alaaji Ibrahima Ja, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Wax dëgg Yàlla ku xam nit daal xam fa muy waxee daal da nga xam jëmm ji ci fan nga koy placé. Daara nag mi ngi nii moom, li mooy daara. Daara yi bari noo jàpp ne daara moom nit dafay yàqoo wala leneen, waaye déedéet, daara moom nit dafay defaroo. Rawat na nag ku Yàlla na mu nga defaroo daal. Wax dëgg Yàlla suñu xol dafa sedd bu baax daal, dañoo yéemu nañ lool daal sëñ Ibrahima mi, ñu ko ñaanal baax a baax. Xam naa ne lii wax dëgg Yàlla moom ku xam dem bu xam waajur ya da nga xam ne rek nii rek la mën a demee daal.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jom mbokk gi famille bi, waaw, nuyu nañ leen nuyu bi gën a matal rek, bi gën a dajale ca gën a màgg ci amu yëpp yi rek. Yal nañu ko Yàlla boole defal ci barke Cheikh Khadim. Di siyaare DC bu Jafeñ bi ak Serigne Ibrahima Dieng ci seen émission bu am solo bi. Ndeysaan doon nañ jéem nag di teewlu, waaw, waaye dama ne Yàlla dogal na teewlu nañ lu bare bare nag. Ane jaar-jaar yi masala am na solo lool, taxawaay bi rafet na lool. Waaw, Yàlla gën a sàmm rek, gën a taxaw, gën a aar, yokk seeni xewal yéen ñëpp. Ndeysaan yaru comme na ko mbokk yi wax rek, baax ak yaru daal moom solo xam naa ne ci ndaw moom ñaar yooyu ko jig, baax ak yaru daal moo jig ndaw. Ci comme mbokk yi sedd nañ ko rek, kon sant Yàlla, alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla taxaw, sàmm ko, aar ko ci ubbee bunti xewalam yëpp rek. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Borom Tuubaa. Di siyaare Sëñ Mbàkke Chicago, Sëñ Mbàkke Chicago mi ci bunt bi, ñu ngi koy siyaare mooy bu baax ba ak mbokk ñu fi jaar ñëpp rek, ñoom Alaji Sëriñ ak ñoom Ablaye Sarr ak Sëñ Sylla, ndeysaan, mboolem mbokk ñu fi jaar ñëpp rek, ñu ngi leen siyaare ba yaa Oustaz Fallu seen nañ ko ci kaw waawande ak Baye Cheikh Sarr ak Baye Bolle, waaw, seen nañ leen foofu ci kaw. Ñu ngi siyaare mbokk yëpp nag, dañ doon rafet émission bi rek, waaw, di ko rafetlu rek, na am na solo lool, wallaay ndeysaan. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Siyaare waa Jafang bi, siyaare ñëpp ñu fekk ci bunt bi, ñu ngi leen a jiw. Tey ñu ngi daral kenn ku bokk ci man, ñu koy wax sëñ Ibrahima Dieng, di sama rakk, di Sama lépp di wax am ci gàttal, àndandoo bu yàgg la, rakk ju yàgg, dëkkandoo bu yàgg, depuis waajur ya la woon ba tey maag magam, ba teyaat di tey jii maag moomaat. Wax ne moom li lenn moom bokk na ci li may neex ci moom. Xaw ma nag yéen ngi ci question yi wala ci kii yi ngeen toll daal, waaye leen bokk na li tax li neex ci moom, nangu kilifteef ko suñu borom nangu lool, te loolu du suñu borom du ñëpp la ko man lool. Waaw, ma sañoon nag maanaam moom mu leeral ma digganteem ak ñi bokkal. Xam na am na lu ma ci xam nag, maanaam nangu gi ko ñëpp nangul ñi bokkal, wan la leen jaar ba am loolu, parce que loolu du ñëpp ko am muy rakk di mag nag. Pexe ñu jaar ba am lool nag, bu ko ma sañoon mu wax groupe bi, bu ko defee sama classe gi mën cee jàngate. Waaw, xam naa ne ku am ki ku nangu ku neex yilif la daal. Maa ngi siyaar te jégalu bu baax nag, fi ma nekk daal dafay xaw a tuur ay xewal, moo tax vocal bi du mën a kii noonu.
Salaamaaleykum yéen waa Ndia Family, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen xamal ne sama xol sedd na guy ci sama doom jooju ngeen dalal, Ibrahima Dieng. Sant Yàlla ak yonent bi, sant Baay Alaaji Sëriñ Ja, di sant Sëriñ Seex Njàpp Ndal, di sant sëñ Abdou Njaxat. Xam ne lu mu mel rek ñoo ko ni melal, lu mu mel rek ñoo ko ni melal, ndax dañu ma bëggoon man mi ndeyam, fonk ma, faale ma. Baay Seex dama fonkoon, faale ma. Alaay mboolem doom yu mu jur ñëpp a ma fonk, faale ma, ak sëñ Asak, sëñ Abdou, ñëpp a ma bëgg, ak sëñ Galas, ñoom ñëpp a bëgg. Lu bàyyi lu Ibrahima mel rek yéen a ko ni melal. Sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla na seen ab taxawaay yàgg te ngeen yàgg ko jiite, mu yàgg a topp ci seen ginnaaw. Yéen waa Ndia Family gépp, maa ngi sant sëñ Seex Njaxat, sëñ Abdou Njaxat ak sëñ As Ja, ñëpp maa ngi leen di sant. Am.
Wa rahmatullah, Dia Family, ñu ngi leen di ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Vocal yi nag xam naa ne yi ñu ci déglu daa mel ne bëriwul de. Waaw, mais Sëñ Ibrahima moom ñu ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm ak xewal ak tawfiq. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la, lu baax rek lañ xam ci moom, boroom xol bu rafet la. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la, lu baax rek lañ xam ci moom de. Waaw, wax dëgg Yàlla xam naa jot nañoo bokk daara njàpp na la, mais xam naa dafa yàggut nag moo tax. Waaye wax dëgg Yàlla lu baax lañ dégg ci moom, lu baax lañ xam ci moom. Macha Allah daal, Yàlla na ko suñu borom taxaw liggéey boobu mu nekk, Yàlla na ko suñu borom taxaw ba defal ko ci tawfiq.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dia mbokk Dia Family, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Serigne Cheikh mi, Serigne Cheikh Nakani, di nuyu di ko siyaar bu baax a baax Moustapha Dia jëm ñaaja, di nuyu Cheikh Ibrahima mi ñu dalal tey ci ak Afia DC. Waaw, Ibrahima di wax dëgg Yàlla moom li ñu mën a seere ci moom ak baax la, wax dëgg Yàlla, ndax bokkoon nañ nekk ruso bi te ab yar ak i teggin daal laa xamoon ci moom, wax dëgg Yàlla, ak nangoo liggéey ak jaamu Yàlla, wax dëgg. Waaw, moom de loolu laa xam ci moom. Moom daal ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi daal, te ni muy yëngu suñu borom wàcceel ci barke Cheikh Ibrahima Dia. Wax dëgg Yàlla ab yar ak i teggin ak taalibe bi daal lañ xam ci moom, wax dëgg Yàlla, yorul lool, baax lool, ami teggin lool, bokk nañ nekk ruso bi lu xaw a yàgg de, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa ko bu baax a baax, ndax moom mook Seex la nekk doon, te Seex moom sama diggante moom ñëpp xam nañ ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi daal, te Yàlla barkeel liggéey bi, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar bu baax waa Dia Family. Maa ngi dégg lu baax nag, dégg lu baax ay dugg gi, dégg lu baax a baax, di leen siyaar bu baax, di tuub, dégg lu baax. Mais moom Yàlla ki ngeen dal de sama waay loolu wax Yàlla di gën ci man, nekk koo xam ne maa ngi moom ñu defandoo lu bëree bëri, yàgg loolu tamit wax Yàlla, mu nekk ku baax loolu wax Yàlla. Waaye moom sama waay wax Yàlla, ni nga ko waxee noonu, maa ngi moom bëri dal ñett moom fu nekk ñooy ànd wax Yàlla. Mais kii mu soxna sax, kii mu takk soxna nii wax Yàlla, ànd naa ko moom dem fa daa fay reere. Waaw, yow daal moom sama waay loolu la wax Yàlla, moom Yàlla def na ko, nekk ku baax nag, ku yaatu trop, ku baax, ku bëgg mbokk loolu wax Yàlla. Waaw, moom naa nag moom ñu wax Basiriñ moom liñ boobu mooy xam noonu li wërgul Basiriñ man mi tamit yaakaar naa bokk na ci ñi ma njëkk a woo, di ma woo téléphone, ñu njëkk a wuyu téléphone, ñu ma kay maanaam kay wuyu téléphone muy Sowru Jeng. Yaakaar naa moom moo njëkk a woo téléphone, yaakaar naa moo jógul de daa moo fa Yàlla moom ku baax la, ku yaatu, ku baax loolu daal wax Yàlla, sama waay loolu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Dia Family, ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri te di leen ziyaare, di ziyaare sang yi ci kër gi yëpp, di jéglu nag bu baax a baax ci émission bi doon daw Xawoon a jàpp tax na ñu wuute ko. Ñu ciy tuub nag bu baax a baax, di siyaare si Yaafiya mi nga xam ne moo doon amal émission bi, dalaloon ci koo xam ne kenn la ci ñun. Damay faral di wax ne ñaare koo xam sax xam ma, waaw, man it ko ma xam daanaka moom it daa nga koy xam moom it, ndax ni mu ko leeralee ci biir ay waxam, ñaare fu ñu bokk nekk rek foo ko gis gis ma fa, man it foo ma gis gis ko fa. Waaw, loolu moom sunu borom moo ko def ci ni mu ko waxee ci 97 ba léegi, donte man sax jàpp mu woon at mi, waaye xam nga ne kon loolu lu yàgg yàgg la. Ibrahim nag doon nit koo xam ne benn melo la am, ca benn meloom boobu yi yéen ñi àndanteeg moom démb xam ko ci moom, ñun ñi àndanteeg moom démb ak barki démb moom lañ xam ci moom, muy ak mbaax. Da nga xam ne bu fekkoon ne am na sikk, benn sikk boobu la muy ak baax. Doon nit koo xam ne it loo ko mën di wax doo mën a jot meram, maanaam day mel ne daa doon nit koo xam ne daal koo xam ne ni doonul koy mer la. Moom Ibrahim dafa mel ne doonul koo xam ne day mer, ndax man depuis ma ànd ak moom ba nii ma koy nettalee musuma wan meram, waaw, musuma wan fu mu mere, musuma koo nemmi ko ci moom. Doon nit ko baax ni nga ko waxee moom ak Omar Sylla, ñu ñett Yàlla boo ñu boole, ndax biñ fekkante biñ nekkee njàppandal dañoo doonoon ay morom, daan ànd ci lu bëree bëri nag, waaw, ba léegi. Waaw, bisimilah, maa ngi ñëw. Waaw, ba léegi nii nag muy rafet rek, waaw, muy rafet. Mu doon koo xam ne mënuma wax ci moom nag, maa ngi tuub nag bu baax a baax di yëglu ci kàddu yi. Nit la koo xam ne wax ci moom yombu ma, waaw, wax ci moom yombu ma. Waaye daal li ma mën a wax ñëpp daal mooy jëmm la joo xam ne nii mooy man, man it maay moom. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko sant si yaafe mi ko daloon, di ko ñaanal moom Ibrahim, borom bi tabaaraka wa taala leeral aw yoonam te jotale ko ci ay mébétam, barke Cheikhul Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, man de moom dama ciy barkeelu ndax xam naa Ibrahima moom maa moom ñoo bokk nekk fii Kolda, bokk benn néeg. Waaw, xam naa lu ngeen wax ci moom am na lu des moom, baax gi daal ak am diine gi ak bëgg lu baax gi ak yéene ji mu am ci doomu aadama. Man ñoo dëkk koy wax dëgg Yàlla, daanaka mën naa ne sama lépp moo ko yor rek. Ndax wax dëgg Yàlla ku nangoo sonn ci doomu aadama la. Waaw, tey wax dëgg Yàlla lu ma leen wax ci marché lu dem daal xëy wàcc dugg néegam xamatu ko, jaam Yàlla liggéey dong laa xam ci moom. Yéen nag yéen a bokk moom direct, waaye man maa bokk moom fu mu nekk. Waaye mboolem lu mu leen wax ci moom rek am na lu des de. Wax dëgg Yàlla de, boobu ab jullit dëgg daal ak taalibe Sëriñ Tuubaa dëgg ba nga yem ci moom. Wax dëgg ku baax baax gi moom foo ko takk rek weesu na ko. Ab jullit la de, tey ku am ngor la, wax dëgg Yàlla. Ku maanoo maanoo maanu la, wax dëgg Yàlla de, ku sàmm la ci fànn yëpp nag. Man de wax dëgg sant naa ko bu baax a baax moom. Maa ngi siyaar yéen ñëpp nag.
Waaw, ginnaaw loolu nag wax dëgg Yàlla di indi sama kàddu témoignage di wax Sowru mii, di ko wax ne ko wax dëgg Yàlla nit la koo xam ne si daanaka na ma ko xamee woon sa daara ji ba suñu jot Yàlla yooyu soppeeku wax dëgg. Waaw, wax dëgg Yàlla man daal man naa ne sikk, waaw, ay mbokkam bi moo ci gën, te ay mbokkam nag ñëpp a baax nag, waaye man moom damay wax moom damay jéng, man moo ma ci gënal wax dëgg, ndax sëru moom laabir na ndeysaan, tey oyof na, tey gaawut a mer. Waaw, ba daa suñu joon Yàlla tey ji noonu la koy xamee, tey ndeysaan ku ragal coow la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax léeg-léeg ñu bokk, maanaam moom bokk na ci benn groupe boo xam ne si léeg-léeg lu mel noonu am fa, waaye ndeysaan ragal coow sax day daf koy jaral mu quitté. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, moom it ñu ko koy di ko ñaanal rek Yàlla ko suñu borom taxawu te aar ko. Waaw, te wax dëgg Yàlla ku bëgg sëriñam la lool, fu mu toll di ko wax di ko fësal, it ku bëgg waa Njala noonu ko waxee, ndax nit ki ne moom boo bëggut la nga nekk bu dul dëgg doo sa yàgg, te it chaque jour rek saa fi nag la koy fësal. Waaw, si lépp nag wax dëgg Yàlla di ko ndamoo di ko safoo, wax dëgg Yàlla ku ma naaw la lool, ku rafet xol la, ku rafet jikko la, lépp lu mu wax rek mu ci moom, amul sax ma dem te ñëw, ndax parce que ñoo yorandoo. Waaw, kenn ku nekk liggéey bi nga liggéey rek moo xaajale, waaye daanaka ni mu daan ni mu yoroo ba ni mu doxee nii te loolu la continuer rek. Yàlla ko suñu borom taxaw daal te aar ko.
في الآل وفي المآل وعلمني بي وفقه والتقني كل حسن ونبي.